Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan à chaque fois sur la BP Actu, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nekk jeudi 28 octobre 2021, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi, ma si ànd ak soxna Aminata Ndiaye. Amina, maa ngi lay nuyu, di la ziar.
Ziar la bu baax Boucar Ndour, di ziar képp ku ñu suivre saa su nekk sur la BP Actu. Dalaatal leen jàmm seen xibaar revue de presse yi.
Dañ koy njëkkee nag ak journal L'Observateur rek, mi xëy rek di wax si coowal élection yi ba tey rek. Mu mel ni nag tey waa PS moom dafa mel ni jamono ji ñuy wax ak yow déposé nañ seen caution ba pare.
Déposé nañ seen caution ba noppi ci règlement yi nga xamante ne ci lañ ko tegee, di xaar le 23 janvier 2022, bés bi nga xamante ni moom moo di bésub élection yi. Comme ni nga ko gisee rek ci nataal bi, ñu daal di ci fësal ki nga xamante ni rek moom moo di Aminata pour mu wax li nga xamante ni moom moo di seen opération bi, naka lañ ko amalee ba ni nga xamante ni moom la ñu déposé seen caution ci règlement bi ñu ko tegee.
Ci règlement yi ñu ko tegee. Waaye lii tamit leneen la rek loo xamante ni tey Amina Ndiaye dañ ciy wax, mu nekk ab kawteef bu xew fële ca Kaffrine, koo xamante ni dañ jàpp ne dafa piégé benn cousin avant mu koo dóoru balu goon ci bopp.
Da koo piégé ba mu yegsee ci bërëb bi nga xamante ni fa la bëggoon a fàttee bakkanam. Ginnaaw ba mu yegsee nag la jël benn arme dóor ko balu bopp, mu daal di ñàkk bakkanam ci saa si. Li nga xamante ni nag moom moo waral mu def lu nu mel feeñagul, mais pour le moment daal nañ jàpp ni ki nga xamante ni moo def ñaawteef bi mu ngi ca loxol yoon.
Mu ngi ca loxoy yoon. Keneen a ngi nii nag Amina Ndiaye di wax loo xamante ni tey amaana tey gis-gisam la, muy Cheikh Ndoye, nekk nag international sénégalais boo xamante ni tey Amina Ndiaye mu ngi wax ci méthode yi nga xamante ni tey moom la Habib Beye di maanaam di manager Red Star.
Waaw, gis nañu Habib Beye day présenté émission ci wàllum sport ca diwaanu Europe. Moom daal gis na ni am na yenn méthodes yoo xamante ne moom la Habib Beye di faral di utiliser des fois lu ci baree baree bari. Des fois mu gis sénégalais mu daal di lay apprécier ci yenn club bi, waaye tamit mu gis sénégalais mu gis ne kii nii manqué na yenn performance yi. Des fois sax mu commentaire ba ne kii nii na demaat jëli ay cours ci Sénégal soog a ñëwaat ci club bi ak yeneen ak yeneen yu ni mel. Kii nii nag di international bi Cheikh Ndoye wax na lu baree bari ci Habib Beye, waaye tamit wax na lu baree bari ci li nga xamante ni moom moo di équipe nationale.
Waaw, ci li nga xamante ne moo di équipe nationale ak ni nga xamante ni tey moom la Habib Beye di manager, parce que di fàttali ne moom mooy entraîneur u Red Star, moom Red Star moom Habib Beye. Waaye ba tey rek dañuy desandi si journal L'Observateur ak li nga xamante ne Amina Ndiaye mooy maanaam poudre ak capsule de sang yi nga xamante ni gel moom la nit ñi di def léegi. Mu mel ni ab astuce bu bees la bu xale jigéen yi di am pour retrouver leur virginité.
Liñ naan doy na waar, lii rek a doy waar nag. Ginnaaw jigéen boo xamante ni peut-être que da nga dem sekk ak beneen góor boo xamante ni nekkul sa jëkkër, ëllëg ci biir nga war a am jëkkër, sa fitne rëf. Jamono ji nag leen rek la ñuy jël ngir delloowaat seen virginité, mooy ab poudre boole ci benn capsule de sang ak gel. Gel moom ku ne xam na ni dafa far. Ñett yooyu noonu la ñuy mélanger ba am li nga xamante ni moom la ñu bëgg, daal di koy def seen kanam bi. Bu ko defee bu ñu demee sekk ak seen jëkkër, dañ naan kii nii am na virginité, alors que dëgg-dëgg góor moom kenn mënu koo nax.
Alors que dëgg-dëgg góor kenn mënu ko nax, mu nekk lu doy waar. Amina Ndiaye, noonu la ñuy def rek jàll si journal Vox Populi. Moom nag mu ngi wax ci li nga xamante ni rek moom mooy xew ba léegi rek ci coowal élection yi. Fële nag nga xamante ni moo di mairie de Dakar, moom Soham Wardini dafa mel ni nag maanaam elle tape sur la table ni ñu ko mën a waxee.
Tàppe na sur la table bu baax a baax a baax Soham Wardini, ginnaaw ba mu gisee ni daal dañ ko doon jéem a faagaagal ci wàllum élection locale yi, doon ko ci jéem a exclure, te moom nee na du ko nangu. Jamono ji nag ngay waxee génn da candidature am daal dina koy déposé, te ñii nii di caucus de famille ñoom tamit ñoo ngi ci ginnaawam ak conseil municipaux yi ngir daal di koy jàppale. Nee na nag, nee na bu ñuy wax waxum forclusion, nañ jàpp ni moom du ci retrouver wu, ndax li nga xamante ni moom la tegoon ja xamoon na ni li yëpp dina ñëw, mais nekkoon na loo xamante ni préparé woon na ko à l'avance, ndax xam na ni mbirum politique moom ay trahison dong la.
Trahison dong la, coow dong la. Moo tax fa li nga xamante rek moo di sa Thiès, sa Thiès, Habib Niang bi nga xamante rek moom mooy candidat mairie ci mairie bu Thiès Nord, moom dafa mel ni rek maanaam changement la bëgg.
Changement la wax, soppitegu ak soppite la wax jëmale ko ci Thiès kaay ci li nga xamante ne moom moo di candidature am, ndax jamono ji nag moom ku ci nekk non seulement yaa ngi déposé sa caution, waaye yaa ngi wax ambition yi nga xamante ni moom nga am ngir ginnaaw ëllëg bu ñu la joxee mairie bi naka nga koy tëyee.
Ku nekk di def say di wax di def wala ngay teg say bëgg-bëgg. Kii nag nga xamante moo di coordonnateur national bu Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba, moom ni ki démb nag la def première sortie fële ca Parcelle. Gis nañ fa ab maanaam ndaje bu mu fa amale woon si seen siège ba foofu noonu. Moom nag ay bëgg-bëggam yëpp mooy maanaam ñu booloo doon benn, parce que jàpp na ne bu ñu defee ay liste parallèle moom du ñu am li ñu bëgg.
Waaw, ginnaaw bañ ko nommé li nga xamante ni moom moo di coordinateur national bu Benno Bokk Yaakaar, mbir moo xamante ni nag am na ñu mu bett ba ñenn ñi daal di tàppe sur la table ni suñ njiitum réew dalee naa war. Moom daal di ne def première sortie, waaye kàddu yu njëkk yi nga xamante ni moom la ci yëkkati du lenn lu dul li nga xamante ni moom moo leen boole te ñu soxla ko ñoom ñëpp, moom moo ëpp doole foofu li nga xamante ni moom moo leen nar a dispersé. Maanaam daal bu fekkante ni dañuy xiiroo wala ñuy ñaayoo seen biir, li nga xamante ni moom moo di seen ay objectif duñ ko mës a atteindre. Waaye tamit jàpp.
Na ni bu fekkee dañoo dem yóbbaale ci benn commune ay liste parallèle, dina difficile lool pour ñu li ñu am li nga xamante ni moom la ñu nekkoon seen gis-gis.
Wala ñu atteindre seen objectif. Ñii nag war a atteindre seen objectif, moo tax ñu fu mu toll ñuy xaar ki nga xamante ni rek moo di Abdoulaye Wade pour conquérir li nga xamante ni moo di la mairie de la capitale. Wade nag, depuis lors, Amina Ndiaye, gisuñu ko, waaye nee nañ daal moom moo nekk botte secrète bi nga xamante ni rek moom mooy wàllu Dakar.
Bientôt à Dakar, incha Allah, ki nga xamante ni moom moo di suñu grand-père Wade dina yegsi, incha Allah bi ñëwaat nag ci li nga xamante ni moom moo di mairie bu capitale bu Dakar. Wade, botte secrète de wàllu Dakar. Ginnaaw ba ñu déposé seen caution, ñu fasal ko ci journal L'Observateur nag, daal di nay confirmer li nga xamante ni moom moo di candidature am. Mu nekk loo xamante ni nag dina xaw a jaaxal ñu baree baree bari. Ki nga xamante ni ci ñu gën koo xam ci tur la Pape du Soppi, nee nañu bis bu yegsee ak li nga xamante ni moom moo di mbeeru Dakar bi, lu bari dina changer, ndax ku miin politique la.
Lu bëri dina changer, ku miin politique la, àddunaam yëpp da ko politique moom Abdoulaye Wade. Waaye ñii tamit li seen ñu ngi wax, wala ki nga xamante ne moo di Bounama Tall, moom tamit mu ngi annoncé rek li nga xamante ne moo di une liste citoyenne. Nee na nag: "Pourquoi je suis candidat à la mairie de Dakar Plateau."
Pourquoi je suis candidat à la mairie de Plateau, loolu lay expliqué ci journal Libération moom Bounama Tall. Ginnaaw ba mu annoncé woon li nga xamante ni moom moo di candidature am, ñoom ñëpp nag jamono jii ni ci yoonu déposer seen caution la, ak lu mu metti metti, ak ndax dafa am date limite bi nga xamante ni moom lañ leen jox. Fixé na ay ambition, daal dina koy fësal ci kanamu ñi nga xamante ni moom moo di ay partisans.
Moo di ay partisans. Waaye ba léegi rek dañuy desandi ci journal Libération. Mu mel ne nag tey rebondissement spectaculaire sur l'affaire du TF 45. Mu nekk nag loo xamante ni yaakaar naa ne la première chambre civile casse tout, loolu la ko journal Libération bindee.
Ba tey ci wàllum suuf la, gis nañu jamono ji nag kaa yi ëpp ca tribunal ba wàllum suuf la. Saa su nekk ñu gis ñoo xamante ni ay yëgal a wàccal. Ginnaaw ba ko tribunal bi condamné woon ngir mu joxe benn xaalis bu takkoo takku, waaye waxoon nañ ko tamit bés bu Yàlla sàkk, bu fekkante ni tardé nga ci versement bi nga war a def rek, dañ ci yokk lu toll ci 100 000 francs CFA. Maanaam daal bu ko ndur ba ma waroon a versé tey 1 million, versé woo ma, jàppal ni 1 million 100 nga may versé bu subaa. Noonu la nekkee woon ñu yëg ko wàcc. Cas boo xamante ni nag depuis 8 avril la woon 1978 ba février 1979, ab terrain boo xamante ni mi ngi tolloon ci 125 hectares ci HLM yi. Héritier wu feu Ousmane Mbengue yi nag, ba suñu jonn Yàlla tey ji ñoo ngi doon yéeg ko wàcc ba ni ñu retrouvé waatee li nga xamante ni moom moo di seen droit ci suuf soosé. Boo ko globalisé, mu toll ci 258 hectares.
258 hectares. Waaye ba léegi rek dañuy desandi si élection locale yi ak journal Libération. Moom nag mu ngi xëy di fasal, jàpp ne daal ay règlement de compte maanaam daal daanaka ñoo commencé fi mu toll nii nag diggante conseil Soham Wardini yi Kër Massar, maanaam Benno Bokk Yaakaar ba fa nekk, ñi nga xamante ni tey ñoo ànd ak Aminata Assome Diatta. Ziguinchor tamit maanaam dafa mel ni jàpp na ne partisan wu Doudou Ka am, jàpp nañ ne Macky Sall daal daf leen a wor. Parcelles Assainies tamit jàpp na ne daal ki nga xamante ni maître Abdoulaye Tall moom maanaam moom lañ choisir comme candidat. Waaw, mu mel ne daal élection locale daal jur na coow si fépp fi biir réew.
Nel ci boor bi ak ca boor bële rek, groupe boo gis rek jàppal ni ñoo ngi dénoncé, waaye tamit ñoo ngi wane seen ambition. Dénonciation yi nañ ko tàmbalee ci Soham Wardini mi nga xamante ni dañ ko xaw a war ci wàllum liste bi. Moom ginnaaw ba mu déposé candidature am nag, conseil yi nga xamante ni ñoom ñoo ko jege yow daal dinañuy dénoncé complot bi nga xamante ni moom la ñu tegoon ci ndoddam. Bu ñu demee ca diwaanu Kër Massar Nord, Benno Bokk Yaakaar ba fa yeewoo ñoo ngi avertir ci bépp nuñ koy waxee sax, bépp loo xamante ni dina xew jëmale ko ci Aminata Assome Diatta. Ñu jëm ca diwaanu Ziguinchor, kii nii di partisan ñi nii di partisan wu Doudou Ka, ñoom tamit ñoo ngi accuser suñu njiitum réew président Macky Sall de trahison, comme niñ ko waxee woon démb rek ni Abdoulaye Baldé dina rejoindre Ousmane Sonko ndax suñu njiitum réew da koo trahir ba mu wax ko ci réseaux sociaux yi. Ca diwaanu Ziguinchor tamit ñoom tamit dut nañu baaraam suñu njiitum réew. Pastef Mbour, maître Abdoulaye Tall tamit choisir nañ ko comme candidat à la candidature. Moom docteur Diaité fustigé na li nga xamante ni moom la ci Sonko toogee, maanaam daal gëmm bi nga xamante ni moom la ci Sonko gëmmee. Cheikh Ba moom mooy diriger li nga xamante ni moom moo di bataille Benno Bokk Yaakaar ca diwaanu Médina.
Ca diwaanu Médina. Waaye ba léegi rek noonu la ñuy def jàll si li nga xamante ni tey moo di sport. Mu mel ni Barça moom dàq nañ seen entraîneur ginnaaw bi ñu jàppee ne daal deful daal liggéeyam.
Ginnaaw ba ñu jàppee ni deful liggéeyam, ci la ñu daal di renvoyé kii nii di Koeman. Nekk na nag Loo xamante ni ñu bari xaaroon nañ ko, ndax gis nañu jamono ji équipe bu Barça dafa faible lool te jugul benn yoon ti di am ay défaite ci match bu mu mënti nekk. Gis nañu lu bari loo xamante ni joué na ko, rawatina ci compétition bi ñu nekk, te ko xam Barça nekkul club bu faible, waaye dañoo dem ba xàmmeetuñu Barça ndax défaite yu bari yi nga xamante ni moom lay faral di tegle saa su nekk. Ñu nekk ko ci Liga bi nag, 11e journée, ñu gis ni Barça toujours malade, Real di cartonné di dem rek. Te koo xam Barça ak Real xam ne ay kii ay adversaire lañu, ay kii lañu, ku ci nekk waa ay rival lañu, ku ci nekk fa nga taxaw sa morom dee bëgg dafa taxaw. Démb lañ ko daal di officialiser, limogé nañu ki nga xamante ni moom moo di seen entraîneur bi, dem seeti beneen entraîneur ngir mën a sukkali Barça.
Moo tax fële sa liste moom, ki nga xamante ne moo di Moussé moom mu ngi Mousset, mu ngi affiché li nga xamante ne moo di ay ambition: j'ai envie de jouer à la CAN 2022.
Waaw, nee nañu borom bitigu mbagg boo gis rek xol ba magasin moom moo ci nekk, donte sax joueur bu ñëpp ràññee la, waaye li nga xamante ni moo nekk ci xolam instant bi nii, nee na du lenn lu jouer ci CAN 2022 bi. Loolu moo ko teree newal, ndax seen ambition moom mooy gagné ko pour une fois, Sénégal daal di jubilé, sourire. Nee na nag ragalul benn yoon li nga xamante ni moom moo di concurrence, ndax am na beaucoup de bons joueurs yu nekk ci biir Sénégal te ñoom ñëpp wóolu na leen.
Te ñoom ñëpp wóolu na leen, moo tax daal mu jàpp na ne bu ko sañoon daal dina jouer li nga xamante ne moo di CAN 2022 bi. Waaye noonu la ñu def rek jàll si journal sunu lamb nag, si li nga xamante ni rek moo di Reug Reug. Depuis temps yëpp gis nañ ne mu ngi daal défier ki nga xamante ni moo di Pudzianowski mi kaw woon Bombardier. Ay bëgg-bëggam nag mooy dara lu dul lekk ko.
Ah, man dama yaakaar ni Reug Reug gisul commentaire yi de Boucar.
Wala en tout cas gëm-gëm daal daa mel ni moom lay waxee.
Waaw, gëm-gëm moo mën a yëkkati immeuble sax dem sànni ko ci suufu géej gi. En tout cas Reug Reug noonu lay waxee, jàpp na ni dina jël revanche su Bombardier ci ni ko Pudzianowski def, moom mi nga xamante ni nag bokk na ci les hommes les plus forts du monde. Teg ci tamit kii nii di Rocky Balboa, ginnaaw ba mu gisee ni Bombardier daal benn waay moom moo ko yóbbu kawo, moom tamit mu daal di ñëw day réclamer revanche am ci kanamu Bombardier. Dafa jàpp ne daal jamono ji Bombardier dafa faible, alors que li ci Pudzianowski nekkul ci Rocky Balboa.
Nekkul ci Rocky Balboa. En tout cas daal leer ba leer daal mooy que ne lii la combat la daal boo xamante ne amaana bu ko kooku bëggee dina taxaw. Mbay guy gi nag bi war a bëre ak Zarko, moom nag ay bëgg-bëggam yëpp mooy maanaam yëkkati ko ba ci kaw, dóor si suuf.
Yëkkati ko ba ci kaw, dóor ci suuf, loolu mooy nekk li nga xamante ni moom mooy bëgg-bëggu mbay guur gi ci kanamu Zarko, ginnaaw ba ñu fisalee seen combat. Jàpp naa ne nag combat boobu nar a neex la, waaye combat bu nar a bari enjeu la tamit.
Combat bu nar a bëri enjeu la. Combat bi tamit bu taxawee dina bëri enjeu lool lool lool, muy diggante Diène Kaïré ak ki nga xamante ne moo di Yékini Junior. Mao Cissé, coordonnateur SEG, maanaam waa TFM, dafa mel ni daal bëgg nañu combat boobu.
Bëgg nañu combat bi jamono ji nii, loolu dong moom moo nekk seen xel, te combat la boo xamante ni nag ñu ko demandé moo bari lool, diggante Diène Kaïré ak Yékini Junior. Mao Cissé, coordinateur bi, nee na nag bëgg nañ ko te ñoom ñoo ngi ci tànk taxawal ko.
Dafa mel ni loolu moo gënoon fës ci xibaaru revue de presse yi.
Waaw, lii lañ leen indiloon seen xibaar revue de presse. Seen mbokk yi ñu siiw saa su nekk sur la BP Actu, jox leen dig daje ba beneen yoon, incha Allah.